Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar, le jeune animateur. Mbokk yi, duñu tàyyi mukk ci di ko wax ak lu ñu ci mën di fekk ak lu mu mën doon, ndax Touba doon na dëkk boo xam ni lépp lu ñu gis ci àdduna mu rafet jekk ci ab dëkk, Touba la ñu ko yéenee, ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko ñaanoon ca Matlabul Fawzayni, te incha allahu rabbi dina ñëw. Waaye nag mbokk yi, lii ñuy gis doon na loo xam ni naqari na trop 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 ci suñu xol, ñun ak mboolem taalibe boo xam ni gis nga lii metti na la lool. Te nag ñun laataa ñu def ci vidéo waaj nañ ko, waajaat ko, ndax jàppoon nañ ni doon na loo xam ni ci diir bu gàtt dinañ ci wut saafara. Waaye nag màggal nañ ba noppi, lu jiitu màggal Tuuba, taataa bii ngeen di gis ma nga woon foofu ci wetu jumaa ja. Màggal nañ ba noppi bay bëgg a gàmm, ba léegi taataa baa nga fa ak ndox mu bari, oto mënu faa jaar, ay kàmbu nekk fa, mu dend ak jumaay Tuuba lool, ndax mi ngi ci mbedd mi nga xam si nii moo jaar kër Soxna May Mbàkke ci wetu marché Ocass. Xool leen ko mook jumaay Tuuba 0 mètre. Yaakaar naa lii doon na loo xam ne ñaaw na trop. Te nag ay nit ñun dañuy ñëw Touba di def documentaire, rawatina ñi nga xam ni ñooy def bi ñoo nekk bitim réew def tourisme ak yeneen yu ko nuru, ñëw Touba dañuy vidéo lépp lu xeetoo jumaa ji, danañ ko filmer, danañ ko yóbbu. Kon nag lii su bokkee ci liy dem dara rafetu ci. Te nag lii doon na loo xam ni Yàlla xam na ni benn fan sax wuru ko fa woon a mën a am. Ngir Yàlla nañu wormaal dëkkub Serigne Touba Xaadimu Rasuul, rawatina jumaay Serigne Touba Xaadimu Rasuul bile. Ngir Yàlla lii na doon loo xam ni dañ cee war a jug saafara daar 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 daar, ndax lu ko aaja la, ndax dëkkub Serigne Touba Xaadimu Rasuul lépp mat na. Bu fekkonte ne ak koom moo ko fi def, waxuma la jumaa ji tali bi fi nekk, waaye bépp tali bu nekk Touba du taa. Bu fekkonte ne koom moo koy def, ndax jàpp naa ni na ma koy faral di waxe bis bu Yàlla sàkk, màggalu Touba dëkk bu mu amoon su màggal ga rombee di gis ak coppet bu baree bari ci dëkk boobule. Kon ngir Yàlla li nga xam si nii moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul namm ci dëkkam bi, nañu ko defal, ndax il est temps, dafa jot. Fii nga xam nag moo wër jumaay Touba, ngir Yàlla tëli bu taa Touba baax na, waaye tëli bii nañu ci jàpp sàmm ko ngir Yàlla defal ko te Yàlla rek tax. Te lii waat naa ci Yàlla ni buñ ci yëgoon matul une semaine, maanaam 7 fan ñu defar ko. Kon ngir Yàlla yéen ñi nga xam ni yéen a yeyoo lii war ko defar, defar leen ko ngir jëmmi Serigne Touba, ndax dara rafetu ci. Mook jumaay Touba 0 mètre li wër jumaa ji am na tali yu bari yoo xam ne ay kàmb ñoo fa nekk, te nag lii dafa ñaaw lool. Ngir Yàlla nañu taxaw def ko, rusee ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak taaliba yi nga xam ni bis bu Yàlla sàkk ñu ngi koy xool mu metti seen xol lool, ndax metti na leen, ndax bëggoon nan lépp loo xam si ni moo dend ak jumaay Touba, waxuma la mbuus, waaye dara luy taxawaalu ci wàllum salte ak yeneen yu ko nduru duñu ko fa gis.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.